Yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Mamadou Moustapha Ba ma ca barsàq, yàlla na Yàlla seral ay yaxam. Yéenekaay yëpp xëy nañ ci ay mbiram, bokk ci ñoom journal Le Quotidien mi xëy di ñu wax ne démb ci lañ ko waroon a rob, waaye dañu ko dàq ba jëmi jamono ci ndigalal procureur bi. Fa mu ko teg ba reporté funérailles yi moo di dafa am ay éléments yu mu gis yuy wane ne mort naturelle gi ñuy wax ci faatu gu Mamadou Moustapha Ba gi dese naa wér. Source nañu parquet bi moo ne njaboot gi bala ñu koy denc nañu xaar ba ñu leeral ci anam yi mu faatoo, moo waral procureur bi santaane ci ab enquête. Réew mi Quotidien nañu enquête bi ci procureur bi santaane, waa division investigation criminelle la ko sant. Loolee ginnaaw bi mu jotee résultat yu autopsie yu ñuy def ci néew bi bi mu yegsee ci réew mi. Tribune nañu procureur bu Paris moom mort naturelle la gis ba bind ko ci këyit jox ko mbokk yi, ñu boole ko néew bi indi ci réew mi. Waaye bi néew bi yegsee ci réew mi ba ñu war koo rob ngir dem denc ji ko ca Nioro, ci la procureur bi ne mbokk yi nañu xaar ndax gisul moom mort naturelle gi ñu ci wax. Ak lum ci mën di doon, am na kenn ku bokk ci mbokk yi kuy wax ci xët mu njëkku Tribune ne Mamadou Moustapha Ba mérité wul li muy dund ginnaawam. Soleil national bi ne am na ay mbiru leerul yu ñuy njoxtu ci faatu ministre finance ak budget ba woon. Sud Quotidien na ko moo taxit yoon di justice dugg na ci ngir leeral ko. Mort naturelle la am déet, ak lu mu ci mën di doon, Walf Quotidien mi ngi ñuy xamal ne yëf yi mujj naa doon affaire d'état. Maître El Hadji Diouf ne ñu ci xët mu njëkku Les Échos mbokki dem si Yàlla Moustapha Ba lenn rek moo leen yitteel jamono ji, moo di ñu jébbal leen seenub néew, ñu jébbal ko boromam. Le Public yéene kay miy laaj lan la autorité jublu ci li ñuy def, dool lañu ci di laaj kañ la ñuy bàyyi Moustapha Ba mu tàlli. Ñu tàllal ba ci L'Observateur mi ngi ñuy wax fi autorité yi sukkandiku ba tax ñu njoxtu ne li am ak li ñuy wax du benn. Soxna si mu fi bàyyi moom Mamadou Moustapha Ba te ñu ne waa division investigation criminelle dañu koy entendre, L'Observateur mi ngi ñuy wax li tax ba di ñu waxaale date exacte bi Mamadou Moustapha Ba génn àdduna ak anam yi ñuy gisee ab néewam. Libération dañuy xibaar information judiciaire bu ñu war a ubbi ak commission rogatoire bu ñu war a taxawal ca France. Sénégal ak li fi xew mu di campagne électorale bi, candidat yi ñoo nga ci semaine bu mujj ba, dernier virage ba ca la ñu toll. Tir bi nañu mortal combat mi ngi xeeñ ci élection législative yi ci diggante Sàmm Sa Kàddu ak waa Pastef. Kan ko far ci Pastef di Cheikh Bamba Dièye ci xët mu njëkk Walf Quotidien mu fay wax moom Cheikh Bamba Dièye ne ndamal Pastef ci législative yi amul lu ñuy lam-laame, dafa leer nañ. Bougane Gueye Dany bokk ci coalition Sàmm Sa Kàddu ni ñu ci li Quotidien wooteel Pastef mooy dooleel Cheikh Omar Diagne ci xeex gi muy xeex tarix yi ci réew mi. Bougane ne képp kuy woote le 17 novembre na nga woote ngir lu yokk worma ak wegeel ci suñu kilifa diine yi. Coow li dox ci diggante Pastef bu Ousmane Sonko ak ARC bu Anta Babacar Ngom, le mandat mi ngi ñuy xibaar ne waa Sàmm Sa Kàddu taxaw nañu ngir jëlal défense Anta Babacar Ngom. Moom mi ñuy jëlal défense di Anta Babacar Ngom, ay kàddum ci xët mu njëkk Point Actu mu fay wax ne waa Pastef ak li ñuy def ak seen plainte bi ñuy wax jëfi xale la ñuy def, nañu bàyyi seen xel mi ñuy fowe. Ki fawul source ne nañu mooy Cheikh Omar Anne mi doon dalal Amadou Ba ca Njum. Journal bi bind ne Fuuta gi ne woon titre foncier bu Macky Sall, Cheikh Omar Anne fuqarte na ko ci moom, teg ko ci loxoy Amadou Ba, tegal ko ci ne titre foncier bu département bu Podor bu ñu koy jox dañu koy jox noobal, dañu koy jox ko gore, waaye duñu ko jox ab traiteur. Moo tax titre foncier bi jëlee nañu ko ci kuñ ko joxoon, fas ko yéene jox Amadou Ba ndax jikkoom doy nañu. Ci xët mu njëkk luy Quotidien mu doole ci ne titre foncier bu Podor ak bu Fuuta lépp a ngi ni yaay borom. Fatoumata Rassoul Diallo bokk ci liste bi Birima Mangara jiite lii Quotidien nee nañu keroog ci Louga défier na Ousmane Sonko, ne waa Pastef dañoo woote, moom it mu wooteel Birima Mangara ngir wan Ousmane Sonko ak gaayam ne ko fii ci Louga wundu du fi naanee ñeex. Ñu jeexale ak li ñu L'Observateur xëy di nitali ca kees la xewe, mu di benn xale bu jigéen bu faatu ci benn boîte de nuit ndax drogue bi ñu naan volé ci la jël lu ëpp ba tax mu def overdose ba ca la jaare ñàkk bakkanam.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudou.